Naam nag bu ngeen dikkee indil ma tamit nit, am naa droit ma xool ko si ban askan la bokk, ak ku ma xam laa, ku ma xamul, jullit laa du jullit. Am naa ko amul moom du ma ko lijjanti, ndax loolu du sëy. Léegi nag li si des dama leen a bàyyi seen yaay moom mu mottali ko waxtaan ak yéen, ndax ay jigéen ngeen, waxtaanu jigéen jigéen a koy waxtaan. Seen roy waaye yaay def yëfi góor, def yëfi borom kër, te xam ne tey yaay borom kër gi. Bul xool ne man maay sa baay, maay borom kër gi, déedéet. Kër gi yéen yéenay borom. Man liggéey pour yéen rek ngeen di ko fekk, xam ne lii maa ko liggéey pour ngeen xool si war a mën a góorgóorlu moo ko war.
Waaw, lu yëngu ci wàll bi. Waaw, kon yaa nekk ci wàll bi.
Waa Thiat man la de.
Yow kan moo la jox ceeb bi?
Waaw, mais bu man añ bu nekk ci biir kër gi dama war a ñëw añ kama moom añ bi.
Amoo ko añ, sa rakk laay moom moom añ.
Ah, kon léegi nag laay la ñuy tibbal añ, kon bàyyi ma.
Waaw.
Loolu lu mu mën a nekkee may nekk may ma nekk magu laay.
Liggéeyoo dama fenn kër gi nga.
Eh, xoolal, génnal si waaj bi daal, génnal, génnal, génnal.
Di ñëpp ñu def ko. Waaw, loolu la.
Tooguma la sax, mais man ci sa tànk rek laa mën a wéy, parce que saa ni moom lu ma gisul nga koy def, man du ma ko def. Instant nii sama rakk yi it du ma bàyyi ñun ñoom ñuy def lu mel noonu tamit. Man daal instant nii moom loo wax rek man ci tànk yooyu lay doxee. Waaw, man it samay rakk yi it nag dinaa leen teg ci yoon boo xamante ne tamit ñoom bu ñu fa jógee tamit ku leen gis naw leen tamit.
Réew.
Yaay, naam. Kaay wax ci Birame moo ngi lekk ceeb bi.
Lan moo tax muy lekk ceeb bi?
Yaa damay añ.
Gis nga ko ma sa morom de. Bi joxe dépense moo fi lekk ceeb bi.
Wallaay.
Bi joxe dépense mooy lekk ceeb bi, waaye du yow nga yow fàtte woon ba fi ba sa saa yi daa ngi jar nga ñëw ne da ngaa war a mën a toog lekk.
Waaye yaay, li añ la dama kaa bokk man, bàyyi ma añ ci après defal la. Wallaay.
Bi ne doo ko wan.
Waa léegi man du ma añ.
Yow may wax ngay door sama doom bi. Yow ki dama new.
Yaay.
Ngay door laa sama doom bi.
Yaay, kii dóor ma ko.
Door ma yow man nga balaa mën a xaaj man bi de.
Yaay, kii dóor ma ko.
Wàcce ana Asu? Asu mu ngi ci biir. Ñu ngi ko xaar fii ba léegi ñëw bu xaw ma ko. Aliou. Waa Asu. Ñu ngi nii sa buntu kër. Yow la ñuy xaar.
Bi ma daan liggéey dañu ma fonkoon, liggéeyatuma ñu fi réer ñu jiiñ ma.
Waaw tante, na def?
Ah, Birame.
Jërëjëf.
Ñu ngi fi rek.
Ñu ngi ci jàmm bu baax. Rama moom bi ñu kaa gis de.
Rama moo ngi ci biir sax
Ah, moom ci jàmm rek. Waaw, sama papa?
Sa papa mu ngi ci biir.
Mu ngi ci biir.
Waaw.
Waaw, man damay génn ma ñëw, bu ma ñëwee ne ko soxla naa ko.
Ah.
Waaw, dëgg la kay.
Yow de gis na Birame.
Dëgg la.
Gis naa bi nga perte sa liggéey ba tey.
Dëgg la kay.
Sa yaay nu mu dëkkee ak yow ci biir kër.
Dëgg la kay.
Waaye dangay gën a góorgóorlu nag.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Ab ndaw moom bu tolloo ci ndaw.
Dëgg la kay.
Bul na nga naw sa bopp.
Dëgg la kay.
Na nga naw sa bopp.
Dëgg la kay.
Ngay jéem a xool li sa morom yi def lu baax.
Dëgg la kay.
Nga koy roy.
Dëgg la.
Parce que sa yaay maa ngi dégg ni ngeen di duwee ci kër gi, waaye xam nga rek sa yaay.
Dëgg la kay.
Kenn mënut a wax ak moom.
Dëgg la.
Mooy buum mooy bummi.
Billaay wallaay.
Moom daal kenn mënut a wax ak moom. Waaye na nga góorgóorlu dégg Góorgóorlu bu baax a baax.
Incha Allah rabbi, daan dégg naa la bu baax. Ngeen ñaanal ma nag.
Maa ngi lay ñaanal toujours kay, maa ngi lay ñaanal.
Incha Allah. Am egg fii ñëw.
Waa kay.
Incha Allah.
Dangay wax ci.
Waa jiitu sama suuf, ça va Thiam, ça va? Oui, jàmm rek. Namm naa leen. Jàmm doon woo sànq. Maa ngi dem doxal. Namm naa leen.
Salaamaaleykum Rama, ça va? Ça va? Ça va bien? Ça va?
Jàmm rek kay.
Ça va bien. Ana Astou?
Asu de génn na ci suba ba tey ñëwul. Te dinaa la wax benn affaire de. Asu temps yi dafa changé trop, liñ doon waxtaan ci salle bi keroog. Déggu si dara. Temps yi day ànd ak xaritam yi, ñoom Nabu, ñoom Caat, ñooñu lay fréquenté, te ñooñu moom seen jikko neexuma. Man su ma waxee mu may sànni loxo, loolu moo tax.
Waaw, xanaa yaay yëgul loolu.
Yaay.